Aywa Serigne Cheikh, ñu tàmbalee kook aj Màkka 2024. Mu mel ne sunu alaajeeg ajaratu yi ñëw, ñenn ci ñoom dañoo gis ne dañoo àndaale mbas mi.
Ñenn ci ñoom, test yi nga xamee ne def nañ ko ci ñoom faat yi wane na 20 ba 60 % ci pèlerin yooyu nga xamee ni dañoo jàpp ni dañoo am kaaw coronavirus. Loolu tax nag ba nguuru Sénégal jamono ji parewaat ci semaine boo xamee ne dina xaw a métti ci ñoom, surtout ci mbirum gestion cas Covid 19 yi. Ministre bi nga xamee ni moom la ñu jox mbirum santé ak action sociale, moom sax démb ma nga woon fële ca aéroport international bu Blaise Diagne ngir rek xool situation bi naka la fa tëddee. Sur place nag ràññee nañ fa dispositif sanitaire bu am solo boo xamee ni teg nañ ko fa ngir rek dépister pèlerins yi nga xamee ni ñoom ñoo ñibbisee gum ak ñu xool naka lañ leen di jëlee en charge. Dégg ngeen ko sànq ci xibaar yi, moom docteur Sy. Ñu wax ci mbirum wàññiteeg njëg yi faat yi. Xam nga njëg yi nga xamee ni nguur gi ay bés ba la ñu génn jëloon ndogal ni daf koy wàññi prix yi nag, tey ci altine ji la war a dugg en vigueur. Waaye ñi nga xamee ni nag ñooy meunier yi, maanaam ñi yëngu ci mbirum defaru mburu bi, ñoom daal nee nañu loolu mënuñu ci dugg, ba tax na dañoo jël ndogal ni dañuy suspendre seeni production de manière provisoire. Loolu nag ñu ngi ko def ginnaaw ndogal bi nga xamee ni moo jóge ci Conseil national consommation, mu wàññi ci njëgu farine bi lu toll ci 4000 francs CFA. Ñoom nag nee nañu loolu mënuñu ci dox, ndaxte nee nañu blé bi daanaka dafay faral di yokku saa su ne ci marché international bi. Looloo tax ba ñoom Association des meuniers industriels du Sénégal engagé seeni membres yëpp ci mesure, maanaam retrait, génn ci production boobu, ndaxte ñoom nee nañu mënuñu di jaay ba pare di perte. Du ñàkk dinañu ci dikk ak sunu gan ci deuxième partie émission bi lay nekk, moom moo jiite Fédération nationale des boulangers du Sénégal.
Incha Allah.
Dem fële ca Ndiayel ci région Saint-Louis, askan wa fa nekk nag ñoom fu mu nekk nii ña ngay laaj lu toll ci 20 000 hectares de terre yoo xam ne daal dañoo jàpp ni dañ ko fa jox ñoo xamee ni dëkkuñu fa te mu gàllankoor leen loolu. Nee nañu sax loolu mi ngi am na depuis 10 ans. Fi mu nekk nii nag ña ngay woo njiit yu bees yi ngir ñu def li ñuy wax arbitrage. Jaxale ko ci wàllu athlétisme ak athlète sénégalais bi di Cheikh Tidiane Diouf, moom nag nekk na champion d'Afrique 400 mètres plat fële ci championnat d'Afrique senior yi nga xamee ni ña ngi koy amal jamono ji ca Douala, foofu ca Cameroun. Moom Cheikh Tidiane Diouf nag def chrono bu 45 secondes 23 centièmes, nekk sénégalais bu njëkk bu amagum médaille d'or ci compétition boobu lay, soxna Fati.
Jërëjëf Cheikh Tidiane, mu nekkoon xibaar yi biir réew mi ci tënk. Ci kanam dina yaatu. Ñu dem nag addu ci xibaar yi biti réew yi ci wolof moom it, waaye ci tënk ba tey. Aj Màkka googu ñu ubbee woon xibaar yi biir réew yi itam lañu koy ubbee ci biti réew. Mu mel ne Arabie Saoudite daal wax na ñàkk seen bakkan ci aju ren gi. Nee na ñu ngi toll ci 1301 ci ay bakkan.
Waa Arabie Saoudite wax ci ajub Makka ren bi nag, bilan bi boobu ba léegi nag dafay gën di yokku. Ñoom nañ jàpp nañ ni li ko waral bokk na ci tàngoor bu métti bi nga xamee ni moom moo am foofu ca Makka, te nee nañu tamit ñi nga xamee ni ñoom ñoo faatu ci mbir moomu la ñu ci bari amuñu woon autorisation ci aju Makka bi. Loolu la agence de presse officielle bu Arabie Saoudite xamle démb. Dañuy dem fële ca Mali. Mali nag toll ci 10 opposant dañu leen jàpp ci jeudi, anaam alxames bi ñu génn, dañu leen teg loxo, ñu leen di tuumaal li ñuy woowee réunion clandestine ak pexe ngir déstabiliser transition ba foofu ca Mali. Ñoom nag dinañu leen présenter Tey ji ci altine bi ca kanamu yoon. Waaye seeni avocat ñoom nee nañu daal ab dossier vide moom moo fa nekk. Ñu bëgg nag ñu libéré seeni client, ñu ñibbi dem seeni kër. Ñoom nag 11 la ñu woon, kenn ki moom jot nañu ko libéré ba mu ñibbi këram. Fële ca Tchad moom, ay migrants tchadiens la ñu fekk ca Mexique, ñu ñàkk fa seeni bakkan. Ñoom nag dañu doon jéem a rallier États-Unis. Xibaar boobu nag, président Association américaine démocratie et droits de l'homme pour l'Afrique moom dëggal na ko, jàpp ni du ay tchadien kese, raxoon na ci aussi ñeneen ñoo xamee ne ci yeneen réew Afrique dañu jóge di jéem a daw nag ngir dugg foofu ca États-Unis. Am na si sax ñenn ñoo xamee ne asile politique la ñu doon ñaan fële ca France. Ex prêtre la nag moom muy wuyoo Bernard Preynat, moom dañ ko condamné woon 5 atu kaso ndax agression sexuelle ci ay tout tànk. Moom nag dañ ko fekk démb mu faatu këram, amoon na 79 ans. Semaine yële passé sax la ñu ko bàyyi woon, libéré ko, mu nekkoon sous bracelet électronique. Waaye daal démb dañoo ñëw fekk ko ci salle de bain am, mu ñàkk bakkanam, moom ancien prêtre boobule. Xamuñu nag lan moo ko faat. Ci yaramam gisuñ lu ci nduroog agression, waaye daal parquet bu Lyon ubbi na ci enquête. Ca procès ba nag, avocat partie civile ba jàppoon nañ ni moom ancien prêtre boobu nag jotoon na sàkk lu toll ci 3000 ba ci 4000 gune ci mbirum yàkkataan. Jeexale ko ci wàllu tàggat yaram ak Euro 2024. Allemagne moom démb def match nul ci digganteem ak Suisse, égalisation daanaka ci simili yu mujj yi. Nicolas Füllkrug moo égalisé, ndaxte Suisse moo njëkkoon dugal ak doomu Sénégal boobu nekk Suisse léegi di wuyoo Dandoy, moom moo dugaloon na bitu Suisse bi. Beneen match bi nag doon am ci diggante Écosse ak Hongrie. Hongrie daan Écosse 1 bal ci dara, ba tax Hongrie instant bi mën a espérer bokk ci meilleur troisième yi. Waaye Allemagne moom moo jël pay ci poule boobu, deuxième Suisse. Tey jii nag poule B bi nar a am foofu tamit final bu doy waar di dox ci diggante Italie ak Croatie. Croatie nekk dos au mur, suñu leen dóore dañu nar a toog ci Euro bi. Beneen ndaje bi di dox ci diggante Espagne ak Albanie, soxna Fati.
Jërëjëf Cheikh Tidiane ci xibaar yi biti réew. Ci kanam 8 heures di nga ñëw indi xibaar yi ci wolof ci yaatal. Tàngaay bi dugg si na, nawet bi naka noonu. Mi Samb la ñuy dalal ci météo bi, mu wax ñu lii yëpp ana lan moo ko waral. La météo, c'est parti.